Jàmbaar joo xam si wane na boppam ci Sénégal, déndu Afrique ba ci biti réew fépp nag, ñu koy daal di fàttaliku. Ñi nga xam si ñoo di way politique yi wala sax ñi nga xam si seen xel dafa màcc lool jëm ci daara yu kawe yi, ñoom ñëpp kon daal dina ni wax ni ki fi jóge tey ji jàmbaar la woon te itam ko bay waaram ci réewum Sénégal la. Ibrahima Diamé.
Jaar-jaaram bi nga xamante ni yombul woon dara moo ko tax a am ndam bi mu am ci Afrique waaye ci àdduna bi yépp. Ci gis-gisu Mamadou Ndoye bu la Ligue démocratique, Amadou Mahtar Mbow waroon na doon royukaay ci ndaw yi ndax njàmbaarteem ak ñàkk caaxaanam.
Seedeel Amadou Mahtar Mbow lu jafe la, ndax bu ñu seetee jaar-jaaram yépp ci àdduna, lépp daf ko defal pour doomu aadama jëm kanam. Xale yi war nañ ko roy. Boo gisee parcours scolaire am ak universitaire am, du parcours bu xam ni bu yomb la.
Moom Amadou Mahtar Mbow, ku ñu ràññee ci àdduna bi la, jox ko cër lool ndax bokk na ci ñi xeex ndax Afrique mën a moom boppam, ci gis-gisu Ibrahima Thioub di professeur d'histoire.
Man li ma jàpp ci Amadou Mahtar Mbow mooy ni jàngalekat la woon bu gëm école ak njàngale, mu def ci lu am solo. Bi nga xamante ni xeex ngir Afrique jot boppam it, am na ca taxawaay bu mucc ayib. Ci noonu la mujjee nekk directeur général UNESCO, wone fa ni ku am gis-gis la, ndax la mu taxawaloon mooy ne nañu tëggaat ni ñuy tase xibaar ak di ko dajalee xibaar ak di ko wéyale ay xibaar.
Boo weesoo li nga xamante ne moom la def ci àdduna bi, Amadou Mahtar Mbow mosul bàyyi loxoom malgré âge bi, ndax lu yàggul dara la jiite lii di assises nationales yi fii ci Sénégal ngir won yoonu développement Sénégal, di fàttali ki di Mamadou Ndoye.
En tant que jiitu assise nationale, wane na loo xam ni njiit moom la war a def.
Amadou Mahtar Mbow nekkoon directeur bu UNESCO bu fa gën a yàgg nag, wuy ji na boromam bi muy am 103 at ginnaaw feebar bu yàgg bi ko teraloon.
Jaajëf Ibrahima Diamé. Amadou Mahtar Mbow nag, ay seede ba tey jëm ci jëmm ji nga xam si kon daal dinay bay waaram bu baax a baax ci fépp ci àdduna bi, rawatina fii nii ci réewum Sénégal gi mu fekk baax. Amadou Ba nekkoon fi limaani jëwrin, nekkoon tamit candidat ci élection yi ñu weesu, daal dinay wax dayo bi nga xam si kon nit ki daal dina koy am ba ni mu fi bàyyeekoo te kenn mësu koo dégg ci lenn. Kàddu Amadou Ba jombul di ngeen ko dégg ci sunu yeneen jotaayu xibaar. Moom Amadou Mahtar Mbow sax jàpp leen ni ëllëg kon la ñuy daal di amal ab levée du corps fii nii ci mosquée omarienne. Buñ ca noppee nag, daal di koy yóbbu ca sëkk ya nekkee ca Yoff ngir nag jébbal ko suñu borom. Foofee lay daal di tëdd ba faw. Ñu koy ñaanal kon Yàlla yërëm ko, jéggal ko, xare ko àjjana. Ngeen di woy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 6 simili.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu wax ci jafe-jafe yoo xam si kon sunu ay naataangooy doomu réewum Sénégal nekk fële ca Maroc, ca Marrakech, ñoo ko fay daal di jànkonteel. Ñu ni nag dañ leen fay bunduxataal, di leen beddi, di leen dàq wala sax ñu leen di dóor. Bu ñu sukkandikoo nag ci taskatu xibaar boo xam ni foofee ci réew ma la nekk, dëggal na xibaar yu ni mel ne nag ca la mu jot ne ay xibaar moo di ne ab délégation bu FIFA moo fa war a ñëw, ndax ku ne xam na ni kon Maroc ñooy dalloo CAN 2025, war a itam dalloo Coupe du monde 2030. Loolu nag moo tax ñu ni dañoo bëgg a yeesalaat dëkk ba, waaye nag ñeen ca singali moo di waa Sénégal. Tax nag moom mi le di sàkku ci kilifay réew mi ñu daal di yëkkati seen kàddu, ndax ñoom rek ñoo ca mën a andik dal. El Hadji Guèye ak Makumba Bey.
Sénégalais yi nekk Marrakech, ñu ci bëri ñu ngi leen di jàpp actuellement, di leen déplacer, di leen soril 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 centre ville. Policiers yi ñu ngi ñëw, bu ñu ñëwee genre place yu mel ni Jamal Fna, bu ñu fekkee ñi nga xam dañ fay jaay, nekk ay marchand ambulant, maanaam di jaay di fortaatu nii, dañ leen di jàpp, ak ñi nga xamante ni yoruñu këyit, parce que Maroc boo fi nekkee dafa am carte de séjour, boo ko amut da ngay nekk en situation irrégulière. Pourtant nag ñi fi nekk ñi ci ëpp amuñu carte de séjour, mais ñi nga xam tam yor nañ seen liggéey, toog nekk seen endroit liggéey ñibbi, souvent ñooñu du ñu am ay problème. Waaye ñi nga xam tam dañuy nekk ci yenn zone yi nga xam dafay bëri ay nit, espace public yi nga xam ne dañ fay nekk di jaay wala di daan seen doole, yenn saa yi policiers yi bu ñuy jàpp dañ la ciy boole jàpp la. Léegi nag dañ leen di soril ville bi, yóbbu leen 600 kilomètres ville bi, te loolu lu metti la aussi. Xibaar yi ñu jot a am nag mooy dafa am waa FIFA yoo xam dañoo war a ñëw ci dëkk bi, xam naa commencé def inspection yi, maanaam di saytu dëkk bi fan lay toll ci préparation yi, waajal coupe du monde bi nga xamante ni Maroc dafay waaj a organiser 2030. Maroc aussi day organiser coupe d'Afrique incha 2025 bi. Donc da Sénégalais yi war nañ xam ne que événement yooyu noonu, dëkk bu koy organiser dina am xar kanam bu mu bëgg a wan ñu fiy ñëw. Donc yu bëri da koy jël en compte, defar dëkkam, defar ay espace am, defar fi nit ñi mën a taxaw, defar fi touristes yi mën a ñëw pour jaay dëkkam, wane xar kanam bu baax. Loolu tam il faut Sénégalais def ko seen bopp yi. Xibaar bi ñu amaat mooy suba yenn ci autorités consulaires sénégalaises yi war nañ déplacé wu Marrakech, ñëw waxtaan ak Marocains yi pour que jàpp bi ñu bàyyi ko ak éloignement bi ñu bàyyi ko. Loolu nag li muy am fii bëri na. Sénégal bu ko bëggee lijjanti, du ay autorités consulaires la ñuy woo. Il faut que autorités yu gën a kawe ñooñu ñëw fi, toog ak ñoom, xool situation bi, jàngat ko bu baax a baax a baax, trouver solution.
Ñu wax ci mbirum juróom-benni oto yi nga xam si kon directeur général bu RTS da cee daal di jot ne sax da koy far jébbal kër gi, su ko defee ñu koy jëfandikoo. Loolee nag ba mu amee léegi ñu bari ñu ngi daal di riir ni mbir la moo xam ne nag dañ ko daal di war a leeral. Moonte nag code transparence gestion des finances publiques bu 2012 ak loi bi jëm ci xeex ger ci atum 2015 day daal di tere bépp directeur généraux war sax nga nekk ab fonctionnaire mbaa nga bokk sax ci état bi ngay jafe doxal amal kon doxalin gu ni mel. Ndongo ka.
Ngir xeex ger ci administration bi, état bi nag jëloon ci ay matuwaay. Loolee tax nag ñu wote woon ci atum 2012 ak 2015 ñaari loi yoo xamante ni day aaye nag ñii di directeur généraux yi ak fonctionnaires yeeg ñenn ci ay agent public ngir ñu mën a nangu nag yenn ci ay neexal yoo xamante ni xel mënees na cee teey jëm nag ci seen wàlluk liggéey. Al Amad Thiam di juriste consultant.
Pour nit ñi bañ a jaawale cadeau yi leen di jox ñoom seen jëmmi bopp ak cadeau yi muy jox dañ ko may boîte bi ñu jiite. Moo tax dafa am au Sénégal dañu ooyee code de transparence dans la gestion des finances publiques. Boobu 2012 la, parce que entreprise dafa war am patrimoine boppam. Am na beneen code bu ñu dolli ko si boo xam ne Sénégal da ko signé, moom ñu wax la loi portant sur la lutte contre la corruption, maanaam genre guerre. Loi boobu c'est en 2015, parce que léeg-léeg gis homme d'affaires yoo xam ne dañu am ay intérêt ci yenn entreprise yi fii suñu réew yi, dañuy jël ay alal yu bëri jox ko sa jabar wala ñu jox la ko yow, parce que ki jël ay oto yu bëri may la ko, wala jël ay terrain may la ko, wala may la ay billets ngay voyager, tout ça, loolu dafa ko gratuitement. Ñoom ñi ngi xaar aussi nga rakkal leen.
Lii di leeral ni amul benn directeur général bu société bu état bi moom boo xamante ni warees naa mën a nangu nag ab don ci turu boppam, ndax bépp cadeau boo xamante ne ni warees na koo mën a jël nag dafa fekk ni ci turu société bi mu jiite lañ ko daal dee def. Te noonee it la waroon naa demee ci kaawu directeur général bu RTS mi nga xamante ni ci lu yàggul dara daal dinay nangu don wu juróom benn oto yoo xamante ni ñeente ya da ko daal dee jël def ko nag ci turu RTS. Loolee tax Baal Amath Thiam jàpp ni jëf ji Pape Alé Niang daal dee def dese naa leer, rawatina ci condition yi nga xamante ni noonee nag la jotee yile woto.
Ci pour entreprise oto yi war a nekk ay cadeau de cadeau RTS jënd ko, gisuñ fa RTS jëlee bon d'achat dafay jënd, fay jënd oto yi, gisuñ ko fi. Kon oto yi ci personne la jógee, wala mu nekk un client de la boîte, wala homme d'affaires, wala ku bëgg am foo ay marché moo ko joxe. En tout cas cadeau yi ki ko joxe joxe ko gratuitement.
Ci wàllu cadeau yooyu ak i don ak yu ni mel ci administration bi, état bi nag donte ni da koy aaye, waaye am na nun ko organiser ci kaw nag nga tënku ci ay règles protocolaires yoo xamante ni moom la ñu daal dee teg, bu ñu sukkandikoo ci juriste consultant bi Al Amad Thiam.
Normalement oto yi ñu joxe RTS war nañu ko defal cérémonie, ñu xam ki ko may kan la, mu ñëw toog ñu def cérémonie, ñëpp gis ko, ñu war a ci télé bi, loolu mooy yoon.
Moom président bu mouvement Justice sans frontières dolli ci ni bu leeree ne nag corruption passive daal dinay am, am na ci daan yoo xamante ni loi bi daal dina koy teg, mu jëm nag ci diggante 5 jàpp 10 ati kaso yoo xamante ne nii ki ñu ci joxar bi baaraam moom lay daal di tëdd.
Jaajëf Ndongo Ka. Moom Pape Alé Niang mi directeur général bu RTS woo nañ ko waaye jotuñu ko. Ca Mbàkke, commerçant ya nga xam si ñoo nekkee ca marché central ba ak mairie ba daanaka neexootuñu. Li ko waral nag moo di direction bu délégué bu marché ba daanaka kon li ñuy daal di def moo di kon loo xam si neexut ñi nga xam si ñoo fa nekk, rawatina nag ñi leen di jaaykat yi. Tax nag ñoom it ñu daal di jóg ngir naqarlu lu ni mel. Fi mu toll nii nag nee nan dinañ toog 2 fan yoo xam si duñu ca fay juuti. Pape Balla Gueye.
Téeméer boo jël 82 yi ñu daal di koy am ci lim bi nga xamante ne ñoo am ndam ci concours yeeg examen yi lée université Cheikh Ahmadou Bamba UCAB jàppale am na bilan.
Nekkul élément bi gën jëm ci Papa Balla Gueye ci nag mbiccook mbaalo bu dox ci diggante jaaykat ya nekkee ca marché central ak waa mairie ba, loolee ca Mbàkke la. Li nga xam si nag moo fa daal di dox moo di ak jaay doole goo xam si jaaykat ya danoo gis ni moo bawoo ca mairie ba. Papa Balla Gueye.
Mer ba fut la jaaykat yi nekk ci marché central bu Mbàkke def jamono ji gannaaw jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci tabax centre commercial bi ci diwaanu marché bi. Ay déguerpissement yu nekk boole toilette bi nga xamante ne moo fa ne, fosse septique ba ñu daal di koy toj. Loolee naqari jaaykat yi nga xam ne ñu ngi ci marché bi. Délégué bi di Mamadou Diop Dia ci yëkkati kàddu te ñaawlu lu ni mel.
Toilette yi nga xamante ni marché bi daf ko fee amoon, mu doon 10 box yoo xam ne ONAS moo ko fi liggéeyoon. Départ ba lan toj juróom benn yi, ñoom waa maire bi ak ñi ñu àndal ak waa marché bi ñu tënkoon ne dañ fiy bàyyi ñeent yi fi des pour waa marché bi di ci dem. Bi ñu demee ba ci biir nag, tey jii Ñëw nañ fekk nga xamante ni mooy chef de chantier bi jël bil bi yàq toilette yi complètement, ba nii may wax ak yow kenn mënu cee dem, ndax toilette du ay bâtiment rek, dafa am ay fosse, mais fosse yi nga xamante ni moo fi nekk ak tuyau yi lépp toj nañ ko. Te li ci gën a doy waar mooy keroog ci guddi barkaat dem ay 23 heures lañ commencé liggéey bi, nga xam maanaam daanaka dañ doon sàcc. Man maa fi ñëw en tant que délégué, wax li ma fi war a wax, dem. Ci 1 heure du matin jàpp 2 heures ci la ma la maire woo ne ma bu subaa dinañ trouver ay solution, muy démb ne ma dinaa la woo, mais ay nit woowaat ko am nañ ko informé, woowu ma waxut ak man, parce que dama jàpp ne ab dëkk bu ñu fa nekkee di liggéey, moom mu doon maire, man ma doon responsable marché, su ñu amee problème li gën mooy ñu toog waxtaan. Mais maire lii mu def ni abandon de poste laa ko mën a tuddee.
Mu nekk jaaykatu ginaar moomee nag, Bassirou Diop, di ñaawlu ñàkk waxtaan gi nga xamante ne nemmeeku na ko ci mbir mi.
Ñu fi ay 22 heures mel ni ay sàcc lañ di déplacer place yi, loolu du wàllu góor, du wàllu jullit. Mais Gallo Ba na def attention, xam ne ñun dañuy def te dañuy jaayil. Gallo Ba na bàyyi caaxaan fon ba bàyyi fon bu lay mënut na ba.
Ñu leen di teg ay jafe-jafe ci seeni gis-gis. Jaaykat yi nga xamante ne ñoo nekk ci marché central bu Mbàkke nag, li ñuy xam ne mooy ci diiru 2 fan yi fas yéene wu ñoo fay benn yoon juuti, te li ñu bëgg nag mooy maire bu Mbàkke daal leen di gën a jox gëdd. Papa Balla Gueye, Mbàkke, rajo Futurs Médias.
Waa mairie ba tontu nan, nee nan dinañ tëj bépp xàll boo xam si kon moo jëm ca fa ñu amal ay chantier ca boobule marché. Mohamed Seck moom mooy secrétaire général bu mairie bu Mbàkke, ñu teelu ko Papa Balla Gueye.
Doon liggéey ànd yore machine bi moo laal fosse yi, mais gis nañ ni toilette ba léegi jóge ko. Suñu choix mooy tant que pare wu ñu liggéey bi nga xam ne moo jëm ci defar toilette yu bees yi nga xam ne ce sont des toilettes qui seront construites pour la durée des travaux, ba pare ñu dindi ko duñu laal toilette yooyu noonu. Ça, c'est une promesse que la mairie a faite, dina ko respecté. Beneen bi mooy li jëm ci wàllu sommation de déguerpissement. Effectivement, hier soir la doon def déguerpissement, ci guddi gi ma may leen ko ba tey, te ci guddi mairie seen ci def déguerpissement te jaarale ko ci yoon. Ñoom ñëpp a nekk ñëpp, ils ont tous reçu leur sommation à plusieurs reprises. Ñu may leen délai ba defoon na sax déguerpissement ba pare. À notre grande surprise, ci màggal bi, il y a eu l'arrêt des travaux des chantiers de construction, parce que également mun ñu nekk ci màggal ak ñu Mbàkke di xatee, ñuy engins yi mën a liggéey ak danger yi mu war a mën a poser. Ils ont profité également pour que zone yi nga xam ne dañ leen fa sommé woon ñu ak implanté ko. Loolu moom moo tax ñu ne aussi loolu moom du ko bàyyi mu jàll. Beneen bi, non seulement du ci, mais cette zone là sera fermée définitivement, parce que ay foofu noonu mënut a ànd ak liggéey ba fay def, engins yi ak sécurité des biens et des personnes mënut a ànd ak occupation de ce.
Ñu wax ci mbënd mi fële ca Kaolack, lu gàtt gàtt kon 50 moto pompe ak ay matériel daan nañ koy jébbal ñi nga xam si ñoo di askan wa nga xam si nag daanaka ñoo ca gën a lorule ci taw yu bari ñu daal di weesu ci fan yi. Coordonnateur bu plateforme acteurs yi nga xam si ñooy xeex inondation yi di Abdou Samat Diouf moo biral yi lay xibaar, ñu teewlu ko Fatou Mbow.
Puis fan yi gis ngeen ndox mi ni mu bëree ci biir Kaolack ak ni mu bëree ci biir réew mi. Le ministre de l'assainissement defoon tournée, doon xool gox goxaat yi ak réew mi, jafe-jafe yi nga xam ne askan bi ñu ngi koy dund jëm ci wàllu inondation. Tey nag ñu ñëwoon indi fi lot de matériel bu am solo, ànd ci ak waa DPG yi, ànd ci ak structure yi nga xam ne état bu Sénégal ñoo leen fi teg pour ñu xeex wàllu inondation. Ñu ñëwoon nag indi woon ko tey gouvernance, jébbal ko ki nga xam ne mooy le gouverneur de la région de Kaolack, pour ñu seet naka la ñuy def ci jafe-jafe yi nga xam ne askanu Kaolack ñu ngi koy dund ci wàllu inondation, ñu jéem a seet naka lañ koy saafara. Yàggul ministre bi ñëw na fi di mbir mi métier bi mu ñëwee jëloon na ay engagement. Ñu gis ne tey il faut mu am li ñuy wax dispositif de pompage. Dispositif de pompage boobu nag mooy li ngeen gis, muy ay matériel, petit matériel, lu jëm ci ay moto pompe, lu jëm ci ay flexible, nga xam ne dana tax ci yenn zone yi nga xam ne ndox mi mënul dem, dafa nekk ci ay cuvette, ñu seet naka la ñuy def pour mën a génnee askan bi ci pour le moment si situation bi nga xam ne moom la ñuy dund au niveau de Kaolack. Dañu war a nekk ci benn dynamique unitaire, parce que benn situation catastrophique moo ñëw, dañuy jàpp ne kenn ku ci nekk da nga war a am noo taxawee pour ñu jéem a seet naka la ñuy utee ay solution définitive. Fii ci Kaolack wàcce nañ fi lu toll ci 50 moto pompe. Waaw, xam nga Kaolack dafa bokk ci dëkk yi nga xam ne ñoo ëpp jafe-jafe ci wàllu inondation ci réew mi. Loolu nag ñun ñu ngi ciy ñaan nguur gi, di ci ñaan le président de la République. Le programme yi nga xam ne dafa am dans le cadre de lutte contre les inondations, ñu jéem a jël Kaolack gën ko ci dooleel, gën ko ci jàppale, ndax ku wax dëgg xam ne Kaolack day dund jafe-jafe ci inondation.
RFM, rajo askan wi.
Serigne Saliou Seck.
Assane Biram Diouf, ñu waxtaanee politique ci bile jotaayu xibaar ak élection falum député ñu dëgmal. Amadou Ba mi nga xam si nag mooy leader bu nouvelle responsabilité, ñu ngi woy kon di dalal ñu mu ca war a àndal tey jii nag ci ngoon. Mi ngi doon waxtaan ak ay élus locaux wala sax ay président conseil d'administration. Foofee nag ca la daal di prox ndoloo ne dina def kemtulaay kàttanam ba xool pexe yuy dakkal li nga xam si moo di mbëkk mi, ndaw yi jël gaali loo ci utali biti réew.
Sàkku na itam ñu daal di bàyyi Lat Diop mi nga xam ni jamono si mi ngi ci loxoy takk der yi. Oumar Mbow.
Salle congrès bu King Fahd Palace mënul woon te élu ak militant yu pro Amadou Ba. Salle bi nag feesoon dell ba tax Abdoulaye Mbaye Peex mi yoroon micro central bi di dalal xel ñi nga xamante ni foofee la élus locaux yi fa teewoon yëpp daal di bindu, jugee ci ay région, ay département ak it ay commune Sénégal yu bëri. Ñu bëri ci ñooñee nag jël kaddu di xamle lan moo waral ñu ànd ak Amadou Ba. Ci ñooñee jëloon kaddu nag bokkoon na ci Amy Ndiaye Gniby.
Yaakaar bu rëy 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 lañ am ci yow. Man nag Amy Ndiaye Gniby, xam naa ne jigéen laa, ñàkk naa solo lool, waaye fii ci Sénégal ñi ma xamul bëriwul. Man fulla lay àndeek nit, fayda, ngor ak dëgg.
Ci noonu nag la Amadou Ba daal di xam ne buñ ko falee mu daal di jiite réew mi jaarale ko ci élection législative yi ñu jublu, lii la bëgg a def ci Sénégal.
Les disparus en mer sont une douleur collective, un échec que nous devons transformer en action. Nous avons la responsabilité de bâtir un pays où chacun peut rêver et réussir sans avoir à chercher des horizons incertains ailleurs.
Ay ministres yu bëri ci jamonoy Macky Sall teewoon nañ itam réunion diggante Amadou Ba ak élus locaux yi. Waaye nag Lat Diop mi nga xamante ni jamono ji dafa nekk ci loxo yoon, moom tam daal dinañu laaj ngir ñu bàyyi ko mu génn dellu ci njabootam.
Omar Mbow, jaajëf. Ñu wax ci élection falum député yi ba tey ak Union naatal kaw gi ca Kaolack. Ñoom nag day daal di naqarlu lu jëm ci document administratif yi nga xam ni dañ koy am ay jafe-jafe ngir jote ci. Fi mu toll nii nag, ministre de l'Intérieur ak nguur gi ci boppam lañ ci tàllal loxo ngir nag loolee ñu daal di koy lijjanti laata kon ñu yegg ci lay àll élection. Fatou Mbow.
Kuréel bi ëmb naatal kaw gi nag di attirer attention autorité yi, rawatina ak ministère de l'Intérieur, ci jafe-jafe ñi dëkk ci kaw gi ñu ngi koy jànkonteel ngir am lii di ay papier administratif. Njiital bi nag di Bassirou Ba di xaw yi situation bu ni mel nga xamante ne jaaxle na loolu.
Noonu lañ amee ay jafe-jafe ci côté légalisation carte d'identité yi, copie. Ñii nga xam ne ñooy tribunal yi ñuy liggéey ba 22 heures ba minuit, comme ni ko Dakar di defee, nga fexe ba yombalal ñu ko, ba même bu fekkee gis ngeen ay yoo xam ne légalisé ko mu jógee ci dëkk kaw bi, ngeen mën koo accepté, ndaxte nag dafa jafe. Résidence wax naa leen.
Mu daal di xamle ba tey ne jot ci yooyu le document nag nekk na ab jafe-jafe jamono ji toll nii, rawatina ak distance yi ci diggante communauté yi nga xamante ne mu ngi nekk ab gàllankoor ci askan wi.
Te ñun ñëpp xam nañ ne ci dëkki kaw yi dafay jafe lool fu mu ne ñu am accès ci fi nga xam ne fa la gendarme bi nekk wala policier yi nekk. Casier judiciaire, da ngay gis ko xam ne dafay jógee fépp ñëw ba yegg, ñu ne ko tëj nañ, demal ba suba. Mu doon Juuf ak yoonu gudd te naqari.
Ci waajtaayu élection législative bi, Bassirou Ba nag di xamle ne ñàkk considération dëgg la autorité yi daal di amal ci ñi nekk ci kaw gi, tax ba muy sàkku tutelle bi ci mbir yu ni mel la.
Kon nag alerte la pour ministre de l'Intérieur. Jafe-jafe bi bari na, fakastal yi bari na, te temps bi gàtt na. Il est temps wax leen ngeen lijjanti dëkki kaw yi, parce que ay nit lañ bokk ci réew mi. Il est temps ngeen bàyyi stigmatisé yi ngeen ñu nekkee.
Ci yooyu le défi nag yi ñuy jànkonteel, Union naatal kaw gi nag di sàkku ci ñu dëkk ci kaw gi ñu daal di boolo doon benn ngir mën a amal, ngir mën a fal seen représentant ci Assemblée nationale la. Fatou Bou, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Fatou Mbow. Chauffeur ak transporteur ya nekkee ca Mbàkke moom nee nañ xel xalaatul ñuy jox majorité Pastef, ndax loolee day may doole El Malick Ndiaye ci jaay doole gi nga xam si nag moom la tàmbaleeg ñoom mu wóyal ko. Tax ñu ni ñi lay élection ñoom wóoluwuñ ci kenn, seen liste bopp kon lañ cay dem teewal seen bopp ca pencum ndawi réew mi di Assemblée nationale. Pape Mbaye Diaw.
Regroupement chauffeur ak transporteur yi nekk ci Sénégal di xam le ne ñoom élection législative yi di ñëw dañuy présenter seen ab liste daal di ciy bokk. Buñ sukkandikoo ci Mamor Diop mi jiite regroupement département bu Mbacké, boo gisee ñu bëgg a dem ci pencum ndawu réew ma rek, danoo bëgg a jàmmarloo ki nga xamante ni moo di El Malick Ndiaye, nga xam ne ba mu ñëwee léegi ay jafe-jafe rek lay teg transporteur yi.
100% chauffeur ñoom ñoo tali. Kon bu fekkee ne ministre bi nga xam dafa taxaw moom waroon a waxtaan ak njabootam, heure bu xëy ay menaces nekk suñ kaw, te alal ji nga yore nii gouvernement joxulu ñu ne kenn ku nekk ci département bi nga nekk waa région bi nga nekk ci transport nga fexe ko yore ñu yore nga ñëpp yore ko.
Modou Lo nekk vice président gare routière bu Mbacké di xamle ne ministre bi ba mu toogee léegi réforme.
Yi mu def suqaliwut transport, waaye département bu transport moom lay wutal xaalis.
Parce que li leen war bu ñu ko defoon mooy danañ fexe ba def ay tëli yu baax, du changement parc lu may di encaissé ñun alal du dul jeex. Def na ko suñu permis yi, dañ ci laaj 22 000 te tegul fenn. Permis 2000 francs nga doon changé. Suñu agrément yi avant muy jeex imposé nañu ñu ne danañ ko changé, dañu ci laaj 75 000 et quelques. Réseau de commerce yi ñu amoon dañoo dem ba ni baaxatul, dañuy defaat réseau de commerce yoo xam ne transport routier lañ ciy def. Loolu yëpp di alal ju dul jeex loo xam ne gouvernement bi daf ne woon daf koy yóbbu fonds garantie automobile pour accompagner ci xaalis boobu ñu mën a am ay oto yu bees. Mais c'est des milliards, il y a 40 quelques milliards yoo xam ne mi ngi tëdd.
Regroupement chauffeur bu département bu Mbacké daal dinañuy choisir seeni candidat. Candidat yooyu nag moom la ñuy dugal ci liste bi nga xamante ni waa Regroupement national des chauffeurs et transporteurs fas yéene nañ koo samp jëm ci élection législative yi. Ñoom nag nee nañ soo gisee ñu def lool rek, nguur gi bu amee majorité Assemblée nationale, menaces yi nga xamante ni El Malick Ndiaye mi ngi koy teg ci seen kaw dina ko appliquer. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
RFM Sport.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi, Pape Malick Diaw, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Serigne Saliou Seck.
Football lañ koy tàmbale. Confédération départementale bi ëmb école football ya nekk ca Dagana, li ñu bëgg moo di ñu gën leen a jox gëdd.
Ñu gën leen a jox gëdd ci li nga xam ni kon moom moo di boobule mbir. Ci noonu yi ñu daal di cay profité ci finalu départemental bu petite catégorie, moom Omar Ka daal di tàllal loxo autorité yi ngir ñu daal di gestuwaat bu baax a baax ci wàllum matériel ak it li nga xam ne ni moom moo jëm ci yooyu activité donc ci boobi gox bu département bu Dagana. Ci noonu mën nañ ko ci teewlu, moom Omar Ka di responsable petite catégorie bu département bu Dagana, mi woon ci micro Mamadou Diagne.
Ñun suñu problème mooy que ni ñun, est-ce que autorité xam nañu sax ñun existe nañ? Ñun loolu mooy suñu problème. Te képp ku soxla dara, ñun ngay woo. Ku am mobilisation, da ngay naan andi leen école football yi. 7 heures fekk Habib Diallo dàq na ñun ñëpp, ñu génn suñu kër, ñëw taxaw fi ak xale yi. Ba léegi am ñi xam ne yore nañu xale yi seen ndékki, joxuñu leen seen ndékki, dina mot ay 6 mois. Donc c'est un peu difficile, mais ñoom des fois dañuy utiliser, mais en contrepartie ñun tamit dañuy muñ, parce que li ñuy def defaluñ ko autorité yi, mais dañ koy defal pour Waalo. Moo tax parce que xam na ni fii ak quelques années, incha Allah, dinañ am ay professionnels, te bu boobaa ku nekk di nga tiituroo kii Richard Toll la dëkk, Dagana la dëkk wala Ronk la dëkk. Fekk nag ñi nekkoon ci suuf yi liggéey, ñoom ñoo takku woon ba mu dëgër dem ci sans moyen. Mais ba pare donc ñun ñu ngi fii daal, bu ñu dimbale ñu jël, suñu dimbalewul aussi ñu taqale di taqale ba am ñu mel ni Samba Fall muy ñëwee rek encore suñu problème réglé.
Football local la ñuy des ba tey ak RS Yoff mi am directeur technique bu bees ba noppi tamit di am yaakaar amub stade ca Yoff.
Muy wuyoo ci turu Ñambe Diop, moom mi président RS Yoff, nekk ci wàccaayu kon saison bi di ñëw. Ba tax na ni ci saison yi di ñëw sax, maanaam ñeenti saison yi, dañ daal di juboo ak li nga ki nga xam ne kon moom moo di ab lii di directeur technique bu Yees Peq ngir mu daal di ànd ak ñoom ci li nga xam ne ni moom moo di liggéey bi. Waaye yemu ca, wax ne itam ci stade bu Yoff bi nga xamee ni foofu la ñu bëgg di dalal seeni jongante. Moom président bi la Ñambe Diop, ñu teewlu ko ci waxtaanam gu yaatu ak Moustapha Fall.
Dañuy d'abord féliciter Moussa ci choix bi. Mu nekk choix boo xam ne ni defuñu ko rek ci noonu, ndax Moussa, ku ko xam xam na ne ku am expérience la, koo xam ne ni def na les beaux jours du Jaraaf de Dakar, mais aussi nekk ancien international, nekk ancien professionnel, dëkk Yoff nag, c'est important. Loolu moo tax ñu dem seeti ko, tàllal ko loxo ci projet bi nga xam ne ni moom la ñu am, muy projet 4 ans, ñu ànd ci pour liggéeyal Yoff. Ci loolu am na lu ñuy xaar ci moom. Li ci ëpp mooy développer la petite catégorie, mais aussi ouvrir benn école boo xam ne nii école de formation lay nekk wala une académie pour Yoff, parce que ku am sa terrain, am ay infrastructure yu am solo, war na vraiment nga développer le football. Donc loolu moo tax ñu miser si moom pour ànd si ak moom. Bu jàppalee xale yi si projet fii ak 4 ans, Yàlla mën nañu dimbali ñu am benn, ñaari joueur wala ñetti joueur yoo xam ne dinañ leen yóbbu sur l'international, ñu dem mu ne seen talent. Mbir mi metti na soo amul joueur boo xam ne ni da ngay transférer jaay, donc day compliqué. Gannaaw ba ñu bindee pour demander pour que la commission dellu sawaat Yoff pour xool li nga xam ne nii bi ñu njëkkee jàll, dañu defoon ay observation, wax ñu ne lii, lii ak lii da ngeen koy changer, te ñun ñu def si ay jéego yu bëri. Ñu bind leen moom si réunion bi nga xam ne moo weesu, muy réunion commerce bi, waxtaan nañ si pour ñëwaat Yoff xoolaat mbir mi, te incha Allah am nañ yaakaar ne commission bi bu ñu ñëwee, bu ñu xoolee, dinañu ko homologué pour ñu mën fi football, parce que yàgg na stade bi, def na plus de presque 9 ans ñoo ngi nii si stade bi. RS Yoff day génn à l'extérieur, football ñu si suñu terrain.
Mu ngi bëgg a metti. Am nañ yaakaar ne nag vraiment avec commission bi nga xam ne dina war a ñëw, incha Allah, bu homologué terrain bi pour que ñu mën fi recevoir.
Football la ñuy des ba tey, bi la yoon ñu wax ci tournoi UFOA A ci U20 yi, Sénégal di laale ak Guinée ci àllarba ji.
Ci àllarba ji, muy daanaka match boo xam ne mën na ko yóbbu ci finalu boobu compétition, waaye itam final ba ku ca àgg, ci fàttali, da ngay daal di qualifier directement ci li nga xam ne kon moom moo di Coupe d'Afrique des Nations boobee catégorie bi ñu jëm. Moo waral moom Sénégal nekk ci nekkoon ci poule B bi jiitu ci, dafay daal di kon ndaje ak ki nga xam ne moom moo di Guinée mi jël ñaareelu place bi ci groupe A bi. Loolee bu 16h jotee la, waaye demi-finale ba ca njëkk daañu ko amal bu 13h jotee ci diggante Sierra Leone mi nga xam ne kon moom moo mujj jël P ci groupe A boobi di dajeek Gambie mi jël deuxième ci ñaareelu poule bi di poule B. Kon 13h ñu jàppee ko noonu, Sierra Leone Gambie, 16h Sénégal di daje ak Guinée.
Ñu utali bi ci réew, xool fa yenn ci ay résultats.
Tàmbalee ko ca Espagne, nga xam ne ni juróom-ñaareelu bëccëg bi ñu ngi ko doon doxal. Real Madrid daanaka 3 bal ci 0 la jiitaloon kii di Alaves, waaye ca jeexital ba ñoom Alaves amal ñaari but, ba tax na jeexitalu match bi dafa xaw a jafe woon loolu pour waa Madrid, waaye nag ak ndam lañ ci daal di génne gannaaw biu ki nga xam ne kon ñu jàpp ko ci di Mbappé, moom mi nekkaat homme du match ci boobi jongante. Séville ci boobee jamono moom ma ngay daan Valladolid 2 bal ci 1. Tembo 0-0 ci diggante Valence ak Osasuna. Ca Italie, daanaka ñaari compétition lañ fa doon doxal. Dabu ci juróomeelu bëccëg bi ci diggante Atalanta mi nga xam ne kon dafa lajj à domicile gannaaw ba ko Como fekk si wee daan ko 3 bal ci 2. Waaye boobee jamono itam ñoo doon doxal deuxième tour Coppa Italia, ñu jàpp ci Sassuolo fekki Lecce daan ko 2 bal ci 0. Cagliari moom Cremonese lay daal di daan 1 bal ci 0, wala Empoli mi fekki Torino daan ko 2 bal ci 1. Mënees nañu ko jeexal ca Angleterre, ñoom 16e de finale coupe ñu ngi ko doon doxal. Chelsea mi nga xam ne dafa daal di tourner bu baax a baax équipe bi, moom Nicolas Jackson bokkul woon ci équipe bi, waaye teewul Chelsea daan kii di Barrow 5 bal ci 0, wala Manchester City ci borom mi nga xam ne itam dafay noppi ci daan Watford 2 bal ci 1.
Cant ngërëm ñeel na la bu baax a baax, Pape Malick Diaw, ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram yi.
Le tour du web ci RFM.
Amadou Sabax Ba.
Jërë ngeen jëf. Ginnaaw bi ñu leen ñëw tour du web bi, ñu doore ko fële ci Libye ak rapatriement yi doomi Sénégal yu toll ci 192, ñi ci ëpp nag ay ndaw yoo xam ne situation irrégulière lañ nekkee ci boobee réew. Xibaar bi fës loolu ci media.sn. Bu ñu sukkandikoo secrétaire d'État chargé des Sénégalais de l'extérieur, nee na doomi Sénégal yooyu nag dinañ ñibbisi ci avion 26 septembre bi ci fee ca aéroport Blaise Diagne. Loole nag benn collaboration ak Organisation internationale pour les migrants moo waral mu am, bu ñu sukkandikoo ci Amadou Chérif Thiam. Pierre Goudiaby Atepa yóbbu na journaliste bi di Adama Gaye ca yoon. La ko waral nag ay accusation yoo xam dañ ko teg ci ndoddam. Mu ne accusation yooyu nag bokk na ca ay malversation ci wàllum koppar, lu ñu njort la rek, waaye tamit anam yi nga xamee ne noonu la ñu taxawale Maison du Sénégal fële ca New York, muy projet boo xam ne Atepa bokkoon na ca ñi nga xam ne seen loxo ma nga woon ca biir. Bu ñu sukkandikoo ci Presse Afrique, moom journaliste bi di Adama Gaye moom mu siwal bi li xibaar ci ay réseaux sociaux, moom wax ne sax boobu le procès dinañ ko amal ci weeru novembre bii di ñëw lay doon. Wax ci élection législative yi nga xam ne dëgmal nañ ko, Mamadou Lamine Diallo ak waa Tekki ñoom nee nañu Pastef la ñuy àndal. Loolee nag di wax ne diggante mouvement Tekki ak Parti démocratique sénégalais moom jeex na tàkk, France daal di xëddeen. Bu ñu sukkandikoo seen communiqué bi nga xam ne génne nañ ko te site d'information yu bëri bind nañ ci. Ak mbetteel mooy dellu si waat ci langum politique. Rose Wardini nee na moom Diomaye Sonko la àndal ci élection législative yi. Ca Seneweb nag, moom présidente mouvement citoyen Sénégal nouveau nee na choix boobu nag ci lu leer la ko teg, dafa jàpp ne mooy choix bu wóor te doon lu dëgg. Keneen ci wàllum élection législative bi ba tey, ki fi nekkoon jëwriñ ci régime Macky Sall, Alioune Sarr, nee na dina bokk ci élection yi ñu jëm. Bu ñu sukkandikoo ci Dakar Actu nga xam ne yor na communiqué boobee, nee na maire bu Jobaas dina nekk tête de liste ci Alliance ngir sàmm suñu Sénégal, nga xam ne waa CAP 24 yu ci mel ne ay mouvement yu bari, parti politique, waaye ay maire gox ak ay ancien maire. SeneNews moom di sampu laaj li waral tey jii coalition PDS ak APR war a ànd. Nee na daal loolee tee na xelam. Jeexale tour du web bi ak mébétu DRFJ, maanaam foo dem ci Sénégal rek fekk fa seenu antenne. Loole nag mooy seenu bëgg-bëgg. Ci siiwal bi le xibaar nag di délégué général à l'entrepreneuriat rapide des femmes et des jeunes, Aïda Mbodj. Loole nag moo ngi yëkkatee kàddu yooyee tey jii ci talaata ji fële ca Ndar Géej, bu ñu sukkandikoo ci Agence de presse sénégalaise. Fi la ñemee tour du web bi, jërë ngeen.
Jërëjëf Amadou Sabax Ba. Le marché lañ ciy toftal di xibaar yi yitteel luuma bi, dañ ci ànd ak Umu Kalsum li.
Dal leen ak jàmm. Njëgu kilo crevette bi jamono ji dafa cher lool fële ca Saint-Louis, ndaxte ñu ngi koy jaayee 700 te quai de pêche bu Guet Ndar. Mareyeur yi nekkee foofee nag ña ngay rek sàkku ndimbalu gouvernement bi ngir rek ñu mën a am ay usines yoo xamante ni fa la ñu mën a conserver li nga xamante ni moo di produit yi, te loole bokk na ci luy yëkkati koom-koomu réew mi. Ousseynou Diop, reportage.
Ci quai de pêche bu Guet Ndar, Ibrahima Seck ma ngay waxaale ak benn clientam ngir mën ko jaay si paax.
Ma peese 2 kilo. 5 kilos.
Njëg dafa cher, waaye mujj nañu d'accord ci 5 kilo bu nekk nag 3500 francs CFA lay daal di jaar. Ibrahima gis nii li ko gën a waral mooy fa ñuy jëlee si paax bi dafa sore, ndaxte ci Ziguinchor lay jógee mën a ñëw ci Ndar.